Sëñ bi nee na mi ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, di kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd ak wér. Te yéene jim am ci liggéeyal lislaam, am ko ci liggéeyal yoon wi, am ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla bàyyi ko fi ba mu eggale ko. Di ci teg sunu kilifa, di kilifa ak barab bi, di kilifa kër gi, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Saalihu. Xam ne li ñuy def lépp moom lañ koy defal. Nee na moom ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare, di ko ñaanal li mu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàgg feek wér, eggale liggéey bi. Di ndokkeel nag mboolem jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ci bis bii di bisub iid, ki iid gi. Nee na mi ngi ci nuyu ñëpp, di ci ndokkeel ñëpp. Waaw, nee na bis bi ni ko jànge ci xutba bi, ni ko sëriñ bi waxee ci bis bi. Yo bis bi bisu feet la ci bépp jullit boo xamante ni ku gëm Yàlla la ko taxee. Dellu waxaat ci ne bis bii bisub lekk la ak naan ak goreel jaam, ndax feet la. Kon nag mi ngi ci ndokkeel jullit ñëpp ci feet googu, feet gu rëy gi nga xam ne moom la suñu Borom defal. Tey bi delluwaat ci li nga xam ne moom leen jógee nag ba yegg si ci bis bi, muy koor gi. Koor nag Yàlla nu ko wàcceel nun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na mu ko waxee ca aaya ba. Na mu ko waxee ca aaya ba ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, waral nañ ci yéen koor comme niñ ko warale ci ne leen ñi leen jiitu woon, ndax lee bokk ngeen ragal Yàlla. Nga xam ni koor kon day jur ragal Yàlla. Nga xam ni kon solos koor lépp rek mooy loolu, mooy résultat bi, bëgg nekk nit ñi ragal Yàlla.
Ragal Yàlla nag mooy nekk ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere.
Ragal Yàlla nag mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi rek.
Imtisaalu awaamir, imtisaalu awaamir wa ijtinaabu nawaahi.
Waaw, imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi.
Loolu mooy ragal Yàlla.
Loolu rek mooy ragal Yàlla.
Te mel na ne loolu it naka jëkk moo nekkoon mission yonent yi jiitu woon yonent yëpp it.
Loolu it moo doon mission yonent yi fi jiitu yoon yëpp it, ñoom ñëpp loolu dong la ñu andi woon.
Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah.
Dénk nañ ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ak yéen, dénk nañ leen ngeen ragal Yàlla.
Waaw, kon nag day mel ne mission, maanaam ba Yàlla dara yónni ak yónni ay yonent ba ci yonent bi mujj yëpp, maanaam seen mission lépp daanaka wéetu
Taqwa. Nee na ba Yàlla yónnee sunu maam Aadama ak yonent bi yónni ba mu egg si Sayyidina Muhammad, seen mission yëpp mooy ji ci nit ñi taqwa, ragal Yàlla rek.
Kon nag ginnaaw ñu ngi doog a jóge ci koor.
Kon nag ginnaaw noo ngi jóg a jóge ci koor.
Mel na ne góorgóorlu nañ xëy na suñ kem kàttan ba def ba ni ko Yàlla bëggee woon ñu def ci mën lépp.
Góor-góorlu nañ suñ kem kàttan ba ni ko Yàlla diglee, def nañ ci li nu man lépp.
Ñu ñaan suñu Borom mu nangul na ko.
Noo ngi ñaan sunu Borom mu nangul nu ko.
Te def ñu yàgg koo teewe.
Te def nu yàgg koo teewe.
Góorgóorlu ba ni nekke woon ci koor gi rek. Man ñu góorgóorlu ba ni nekke woon.
Te nu góor-góorlu ba ni nekke woon ci koor gi ci moytandiku.
Ñu fexe ba loolu ñu def ci yeneen weer yëpp nag mel na weeru koor bi rek ci ni nekke woon.
Nu fexe ba wéer ko ci weer yi yëpp, mu bañ a doon weeru koor rek képp, waaye ni ñu góorgóorloo woon ci biir weer wi ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi ak di moytandiku yu bari, nu continuer noonu, bañ koo yemale ci weeru koor yi ba weer wi del siwaat.
Waaw, ndax loolu mooy looloo tax mu am njëriñ.
Ndax loolu mooy résultat bi, looloo tax muy am njëriñ.
Ginnaaw la'allakum tattaquun, kon nañ fexe rek buñ ci jógee bañ a yem ci koor gi.
Waaw, ginnaaw la'allakum tattaquuna la, kon boo ca génnee rek daal di cay génn, kon day mel ni koor gi jurul la dara. Waaw.
Ñaan rek Borom nangul suñu koor.
Noo ngi ñaan rek sunu Borom nangul nu sunu koor.
Defaat ko yeneen ati at.
Bàyyi nu fi ban defaat ko yeneen ati at yu bari.
Dimbali ñu ci ba lim ñu digal ñu sax.
Te mu dimbali nu ci ba ni mu nu digal nu sax ci. Lim nu tere nu di ko bàyyi.
Te loolee jëfe ñu digal ak
Te loolu mu jàppandal ko ci noonu ban man ko lool.
Nga xam ne du doon loo xam ne dañ cee benn coono ngir mën a nekk, waaye day lu jëpp day nekk lu jàppandi loo xam ne duñ ko def sax du doon du ànd ak benn coono.
Du doon loo xam ne dañ ciy takalluf benn coono, waaye mu jàppandalal nu ko ba nga xam ne day yomb ci noonu, ndax comme ko yombalal rek mu yomb la.
Kon xanaa bis bi yi ñu ci daan fàttali. Xanaa bis bi ñu ci daan fàttali mooy sakaatul fitr.
Waaw, bis bi ñu daan fàttali mooy zakatul fitri.
Bu fekkente ni bi dañ ko war a def njëkk ñuy julli ji, waaye bu weesoo julli gi yaakaar naa
Sadaqa wax naa dañoo jotee naa leen ko biig, daan ko fàttali. Daa war a jiitu julli gi, muy muuri koor yi moom lay wax, dafa war a jiitu julli gi, waaye bu xasee julli ba noppi sadaqatun mina sadaqaat, ab sarax la rek, waaye muuri koor daa war a jiitu julli. Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel.
Waaw, xanaa ñu bàyyi la rek nga àggale loo ci mën a teg.
Waaw, xam naa dara jëru ci teg nag, xanaa ñaanal la rek, xanaa ñaanal la sunu borom may la fan wu gudd ak wér, ba mission bii ñu la teg nga mën ko attan ko te mu woyof toy yi ci yow ci kattanuk borom bi. Ñaanal kilifa kër gi Serigne Cheikh, ñaanal kilifa ak yoon wi Serigne Mountakha, yéen ñëpp sunu borom bàyyi leen fi te bàyyi nu fi noonu ci seen ginnaaw, ñu leen jàppale ci liggéey bi. Ndax kat ab sëriñ moom bu dee bu ne cumm moom dong kat du man dara, xanaa diggam ak Yàlla, waaye diggante mi du man dara, waaye donga yi nag ñoo mën a nekk seen gannaaw. Donga yi Yàlla neen li Yàlla di may sëriñ si bañ mën a wéy, Yàlla na ko may dongo yi muy gudd fan ak wér ak wërsëg wu yaatu bañ mën leen a jàppale, te may nu pas-pasub jàppale leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, amul dara, amul dara lu ñu ciy tegaat. Sa wax ji moom matériel la. Ndax naa nuyu kilifa yi fi nekk rek, sëñ Ousmane Mbacke mi ak sëñ Abdoulaye Mbacke moom sëñ Modou Fati Khary.